Ousmane Sonko, position bi mu amoon ci gouvernement bi, daf ko doon am dam dafa surchargé woon, jotu yu bare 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 amu ko. Ba pare président Diomaye dikkaat gën koo surchargé nag sëñ bi, nga xam ni presque dafa disparaître woon carrément, dem sax ba ñenn ci waa Pastef fi jàpp ni Sonko moom lii lii lii. Mais léegi tey Ousmane Sonko, mën naa ni même su fekkee Assemblée nationale am na liggéey bu am solo de, mais am na ñu mat seen place ñu fa nekk, ñu ko ci mën a jàppale ba liggéey bi mën a oyof. De ce fait moom dina mën a concentré wu ci yu bare bare. Gis nga gars yi nii, gisaguñ dara sax. Ousmane Sonko bis bu leen jàppee fii, Alaaji, ci làngum politique yi benn par benn, ñu ne leen dogot dogotee ñoom ñëpp, seen caaxaan yeeg seen mbuuxum yëpp, Ousmane Sonko dina ko génnee teg ko ci table ji benn par benn. Ñoom nag loolu la ñuy nekk di anticiper jamono ji nii, comme que gis nañu Ousmane Sonko dem na, tëb na ci biir gouvernement bi. Léegi nag ñu profité ci, Alaaji, pour maanaam defaraat seeni mbir, pour maanaam liñ bëgg a jàllale fii mooy Sonko, parce que gis nga fi contexte bi nga xam ne ci la waaj a génne. Maanaam Sonko moo leen doon jéem a diaboliser, moo doon jéem a wax li moo doon wax laa, Alaaji. Loolu la ñuy nekk di ko bëgg a jéem a dugal ci bopp Sénégal yi, maanaam Sonko moo fa nekkoon bëgg a diaboliser gars yi. Gisoo liñ njëkk a théoriser mooy dette cachée bi, xam nga moo Cheikh Diba d'accord ci woon.
D'accord ci.
Xam ay alam lu ne théoriser nañ ko fi, ah, ay Diomaye d'accord ci woon.
Président ak ministre des finances ànduñu ci woon.
Lu déggoo, gis nga loolu lañ maanaam. Léegi nag instant bi loolu ñu ngi doon préparé pour dugal ci bopp Sénégalais yi nii. Man bu ñu nee ba jëmmi jamono lañ bëgg a gëmloo Sénégalais mooy Sonko moo fa nekkoon doon leen jéem a diaboliser, alors que Ousmane Sonko a été très ferme sur cette question. Mooy que ni bi mu dikkee ci gouvernement bi, ñu caytu gis fi leen Sonko dafa ñu leen: man du ma jiite gouvernement boo xam ni, Alaaji, dafay gouverner ci ay caaxaan ak i tapale. Lii nii nii nii, wax leen ko, wax leen ko Sénégalais yi, ñu def conférence de presse wax ko Sénégalais, parce que bu ñu ko accepté wul woon loolu noonu, Alaaji, Ousmane Sonko li wértu woon mooy gëmoon doonul woon jiite gouvernement boobu. Mais Sonko dañ leen man du ma jiite wala du ma nekk ci gouvernement boo xam ne, Alaaji, dafay nekk ci ay tappale, dafay nekk ci ay caaxaan. Kon loolu ñoom xam nañu ko. Moo tax fi mu ne nii kenn ku nekk di jëfru, ah, di xiin xiini, di tëb di dal naan Ousmane Sonko moo nekkoon di diaboliser, moo nekkoon le seul problème, alors qu'en réalité ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo def seen i caaxaan, seen i tapale lépp, ay milliards yoo xam ni kenn xamul fu ñu ko dugal, ay milliards yoo xamante ni si amul benn impact ci Sénégal yi, ay milliards yoo xamante ni si ni ñoom bu ñu ci génne woon li ñu ci sàcc, lu ci bari boo xool presque mi ngi ci seen i poche. Ñoom ñu sàcc ko dugal ko ci seen ay poche, di lambar lambari ci mbedd Ndakaaru yi, di taxawaalu, di caaxaan, di cakkaay, topp ci xale jigéen ñi. Loolu moo fi amoon. Topp ci xale yi, kañ nga fi gëj a gis xale yi dem ay Dubaay ak di senap naan xam nga vacances validées?
Xale yi léegi ñu ngi ci théâtre bi.
Yàlla, TikTok foo surtout moment yii nii si biir foo daan tourné, Yàlla xam na ko, gis ay xale yi càkki càkki. Yow bu ñu la nee mooy théâtre ka xamal leenal, xamal passeport suñ passeport diplomatique la daan doxantoo. Mais ñen ñoo am accès ci réew mi pour joxe ay passeport diplomatique? Mais ñi ñu dénk réew mi.
Effectivement.
Ñi ñu dénk réew mi donc bi ñuy dikkee la ñu nangu passeport diplomatique boobu noonu. Lu ñu daan cakkaaye su xaalisu askan bi lañ daan fowe, topp ci jongama ji, appartement yi ci digg Ndakaaru. Alaaji, est-ce que léegi, est-ce que ba tey gis nga kenn ku ci dem naa mi ngi jëndi bagage? Loolu lañ daan mbubboo naa dañuy jëndi ay bagage, dañuy fekk te yoo jënduñu bagage dara. Yàlla xam na ko. Léegi nag loolu, Sénégalais yi liñ naan li waa li naan je prends acte, les Sénégalais prennent acte, parce que président Diomaye foofu daf fi njëkk a décevoir les Sénégalais, pour dire vrai. Man bi président Diomaye di soogee toog, Yàlla xam na ko, laa ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bilan bu mu fi mën a def te fexewul ba teg joyantu justice mu normal, mu amal reddition des comptes bu jaar yoon, amal justice pour les martyrs, lu mu fi manti def, ce sera multiplié par zéro pour les Sénégalais, pour ñi nga xamante ni si nii, Alaaji, ñoom ñoo ko porté au pouvoir. Lu mu fi bàyyi nag yow instant bii nii, yow pourtant gouvernement bi ñu ngi liggéey de, mais kan moo xam seen réalisation, kan moo xam lu ñu liggéey? Mais su fekkee ne jamono da yëf yi dafa ralentir bu baax a baax a baax a baax a baax, courant baa ngi coupé kamaj, xuyi kamaj, ndox yi ngi manqué, Alaaji, jafe-jafe yi bari ñu ngi commencé di am.
Effectivement.
Mais leneen li ñuy def ci lu xaw a positif, Sénégal yi xamuñu ci dara, ndax li nga xamante ni si ni moom la ñu doon xaar ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci suñu justice, Reddition des comptes, ñi nga xam ne ay kulunaa lañu ci système bi, ñu bale leen fi ñoom ñëpp ba ñu set wecc. Loolu yëpp président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defu ci lenn, defu ci dara. Moo tax fi mu ne nii Sénégalais yi booy xool sax yow, est-ce que sentir nga ni instant bi gouvernement am na ci réew mi?
Gars yi ñu ngi def ay conseil des ministres yëpp.
Ah.
Ñu ngi liggéey de.
Est-ce que sentir nga ni gouvernement am na ci réew mi?
Mais concerne nag justice bi nga doon souligner.
Réew mi di xam réew mi dafa mel ni assemblée nationale doo nga fi nekk. Seetlu li ma lay wax rek, léegi dafa mel ni assemblée nationale dong moo fi ne assemblée. Nit ñi dañuy fàtte ni sax gouvernement am na ci réew mi. Assemblée matin midi soir, assemblée matin midi soir, Sonko matin midi soir, dette cachée. Gars yi bàyyi nañ gouvernement ba fële, bàyyi nañ Diomaye fële mook Al Amin Lo. Yàlla xam na ko, seetlu li ma lay wax. Sénégal yi xamuñu sax seen ay ministre jamono ji ñi ngi ci Sonko, ñi ngi ci assemblée nationale. Pour wàlla que ni réew mi fa dëgg neex Yàlla Sonko moo fi ne. Ñoom ci seen doxalin sax dañuy wane ni réew mi Sonko moo fi ne. Ñoom ci seen doxalin dañuy wane ni réew mi, Alaaji, nu mu tuddati, ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko moom moo fi ne. Alaaji indi ko nii la daan taxawee. Alaaji doxalal.
Voilà, mu ngi noonu moom Kébé, Abdoulaye Yakhine. Abdoulaye Yakhine, ñu nuyu la, ziar la. Voilà, kon mu ngi noonu Kébé, ba tey mën nañu desandi ci yow. Tout à l'heure yaa ngi ko doon souligner, xam naa ba lu ñuy génn point boobu concernant ak justice bi. La fois passée wala démb sax, kii di Guy Marius Sagna mu ngi ci doon dellusiwaat naan kenn yaakaarul woon dinañ def 2 ans te justice bi lijjantiwul martyrs yi, ñi nga xam ñàkk nañ seen bakkan ak yi ci daal di aju. Mais ndax loolu itam jàppoo ne jamono ji war na mën a commencer ginnaaw Mimi Touré nee na ki doon gàllankoor doon téye justice bi dox na war a doxee jóge na fi?
Au contraire, ki doon mettre la pression kay pour que justice dox ni mu war a doxee ak def liggéey bi mu war a def, moom lañ fa jële. Mooy ko au contraire.
En tout cas nee na bi mu fi jógee justice bi indépendant na, instant bi day commencer liggéey bi, justice bi commencé def liggéey bi.
Waaw, parce que maanaam xam nga moom nag dafa am dossier boo xamante ni si ni wax dëgg Yàlla justice bu indépendante buy def liggéeyam ni mu war a defee, ni mu war a doxee, arrangé wu ko moom Mimi Touré.
Arrangé wu ko.
Ah, mu ngay arrangé, mi ngay dossier. Rapport épinglé.
Kon moom contraire bi la wax.
Kon voilà, moom le contraire la wax. Maanaam ñoom dañu am ouf de soulagement, dañu am mbégte parce que bi ñu gisee Ousmane Sonko tëb, parce que moom moo doon teg ay ministre de la justice yoo xamante ni si ni Alaaji, xam nga Yacine Fall moom ñoo la gënoon a xam ni moo tax bi ñu tegee Yacine Fall ku ne nga gis muy génn xataraay ay Maïmouna Ndour Faye, ay kenn ku ne nga daan gis sëñ bi muy, parce que xam nañu ni Yacine Fall bu dikkee dafay appliquer, Alaaji, le projet Pastef. Te le projet Pastef nekkul lenn lu dul justice boo xam ne du kumba am ndey, du kumba am baay. Léegi nag Ousmane Sonko tëbee nag, ñu am ouf de soulagement, kenn ku nekk nag soo koy taxaw comme toujours ci seen ay manipulation rek, bëgg a gëmloo Sénégalais yi que ni léegi ah nu mu tuddati, Ousmane Sonko mi nga xam ni moo doon téye justice bi léegi jóge na fi, alors que le contraire moom moo am. Kon li nga xam ni moom la Guy Marius Sagna wax mooy li nga xam ni Alaaji wax naa ko, mooy que ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kenn mënul woon a imaginer, kenn mënul woon a xalaat que ni dinañu def 2 ans te du amal justice pour nos martyrs. Bi li ci gën a grave, li ci gën a pire encore mooy que ni dégg nga maman Amy Dia, sunu yaay jooju ma koy nuyu de passage, mais nee na bi mu interpellé président Diomaye ci martyrs yi ni ko ndax doo leen recevoir, xam nga lu mu ko tontu? Au nom de quoi? Ndax doo recevoir les martyrs? Mu ne ko au nom de quoi? Kooku mën ngaa xalaat ci moom mu naan dafay am nu mu tuddati, xalaatal la waaw les victimes. Les victimes nga recevoir leen, mu ñu lan au nom de quoi? Ci ñi nga xam ne Alaaji ñoo la xeexal yow. Bi ñu ne wallaay bi ñu lay xeexal mosoo wax au nom de quoi. Ñoo la xeexal ba tey nga toog fi nga toog, ñun la recevoir leen, nga ni au nom de quoi? Te pourtant même ba nga demee ba mu wóor la ni bëggoo leen recevoir, mënoo leen recevoir moom du ma ko xam, mais ba mu la wóoree ni bëggoo leen recevoir, mais au moins bari na ay tontu yoo leen mënoon a tontu yoo xamante ni si ni ñoom sax daan ni ah xëy na calendrier bi moom moo chargé. Ah, comme moom ni mu koy faral di waxee, li mu bëgg loolu muy protocole, maanaam am na ay réponses yu bari yoo xam ne mënoon na koo teg ci loxo Mama Amy Dia ba du ko vexé, ba loolu bu génnee nettali ko du soke kenn. Mais recevoir les victimes, mu ni au nom de quoi? Te bi ñuy def la journée des Martyr alaaj teewu fa woon, bindul ci page Facebook. Loolu rek ay signe la yoo xamante ni si ni maanaam ci da ngay gis ne président Diomaye fi mu ne nii moom, parce que alaaji mooy yow nga bokk ci parti Pastef, parti Pastef am ay moments yu mu traversé ba ay bakkan rot ci moom, mu daan toog di ko wax, ñuy amal journée boo xam ne dañ ciy rendre hommage ñooñu. Waaw, boo mënta ñëw sëñ bi, am nga page Facebook.
Effectivement.
Du muy nii gars yi dañ U15 sax bu gagné mu génn félicité, U17 bu gagné mu génn félicité, la journée des martyrs. Alaaji, doo dem ci sa page Facebook, mënoo ñëw, mais sama xel a ngi ci yéen. Ay ah, nga bàyyi leen benn message boo xamante ni si ni au moins dina leen mën a soulager, mais yooyu yëpp defu ci dara. Mais yooyu ay signes la yoo xamante ni si ni da nga naan mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii, lan moo xew ci diggante bi, lan moo soppeeku ci doo ci soppeeku ci diggante bi, doo xam quoi, doo comprendre. Moo tax gis nga alaaji, fi mu ne nii Yàlla xam na ko, mooy président boo xam ni comme li may wax instant bi sax nekkul ci réew mi. Ma ni ko tukkeeti na, comme ni ko gars yi di waxee, tukkeeti na. Mais sénégalais yi bare sax jàpp fi mu ne nii xewuñu sax ndax mi ngi fem nekku fi, parce que tout simplement tukkeeti na, nekkee neel tukkeeti na.
Saa bul confirmer waxi kewi.
Tukkeeti na de.
Nuyu nañ la, yaa ngi ci jàmm bu baax, Abdoulaye Yakhine.
Ah, ñu ngi leen di la ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am tawféex?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Am mbégte ak kontaante jàkkaarloo ak yéen di kii sama soxla bi.
Ngi laa fay.
Di am mbégte bu baax ñëwaat fii di wax jéggalu ci tardement yi, xam nga suñu daara moom yenn saa yi xëy waxtu beeg temps beeg jàng moo ko may.
Ay yéen de moom.
Tout le temps muy kii, waaye xel yëpp a ngi fi, wax dëgg Yàlla.
Yéen moom kilifa ngeen moom.
Waaw, ñu sant Yàlla rek, sant Yàlla. Lii moom fi ne comme daa neex moom da jëlaa ñoom.
Naka réew mi?
Réew maa ngi fi, xorom rek. Xorom rek. Di neex ak a naqar rek. Yenn saa ngay déglu neex, yenn saa ngay déglu naqari. Yenn saa yi muy soof, yenn saa yi ngay bëgg, yenn saa yi ngay ñu noonu daal.
Kéemtaan la.